Waaye fi ne lu man di taxawali suñ ko ca génnee yàgg-yàgg day dellu foo xamante ni du doon fa jëriñ.
Mooy li sëriñ bi daan wax rek, inni ujaahidu bil ulumi bit tuqaa.
Ah kay jeex na. Léegi nag loolu nag noonu ñu ci bari daanaka dañoo jug wàcc loola. Nga xamante ni fi ne mën ngaa gis koo xamante ni ci fii ci jàng lay toll, bëgg wuti leneen lu wuteeg jàng. Ci ñu yar ko lay toll mu bëgg a doxee neneen noo xamante ni du ànd ak lam war a àndal. Yaar yooyu nag su matut ci nit ki day jur ay jafe-jafe yu bare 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 bare. Sëriñ bi xam-xam rek moo ko yitteeloon, xam-xam rek moo ko ñoroon ak yare ci.
Ak yare.
Ndax xam nga xam-xam kese yi doyut. Xam-xam kese, ndax sëriñ bi bi muy woote ci daaraam jooju ne ah léegi kat ku fi xam kese andi woon man ngaa dem. Booba gis na ni loolu ñu ko ci mën a wutu bari na. Waaye li Yàlla def ci moom nag ci coobareem, loolu nag moom mbirum Yàlla la. Ku ko bëgg nag te wuutu ko ca moom kenn mënu ko, waaye lee moom mënees na ko caa wuutu. Ndax téere di teg ay téere di tëralal nit ki, di ko jàngal muy xam fiq, di xam hadis, di xam luxa, yooyu yëpp nit ki mën na ko. Waaye nag xam-xam bu bàyyi ko ci Yàlla la mu dig leeram mu def ko ci nit, nga war ko defaat ci nit, loolu bokkut ak njàng mee dara. Te loolu moo gën a kawe loolu.
Loolu ko yonent bi waxoon sax.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu jigi mu ne ko moom bul yamate ci jàng kese moom.
Waaw waaw kay.
Araad ma araad naa kon.
Waaw fa Jeex na.
bi sayri na.
Waaw kay jeex na. Loolu nag moom dafa taxawoon foo xamante ni kenn mënu ko caa wutu. Moom rek la ko suñu borom jagleel. Waaw, loolu moo taxoon mu doon ca wax.
Moo tax yéen it liggéey bi ngeen def dafa am solo moo tax Ñun dañ leen di sagoo daal ndax
Ah, ñun defuñu dara. Nun kay sëñ bi defuñu dara rek. Nun kay nooy dongo yi gën a doy di ci dongo yi.
La sëñ bi nekkoon moom ci nga nekk te mooy mooy yare tarbiya
Ah, loolu moom ëpp na ma.
Waaw.
Loolu moom ëpp na ma.
Barkeel ci yoon wa rek.
Day am loo xamante ni moom tawfiixul ilaahi la. Yàlla moo koy jagleel ab jaamam. Waaye ñun ci suñu bopp lépp lu nuy askanale dama koy wax ci saraaxa, ci lu leer lu set, doonuñ ca dara. Waaw, Yàlla nag bu bëggee sagal ab jaamam moom moo xam yoon wa muy jaar ngir sagal ko. Waaw, ci mbaaxam ak yërmandeem ak tawfeexam ak ndimbalam. Yàlla buñ gis suñu bopp, ah Yàlla buñ gis it suñuy jëf. Waaye tomb bi nga wax daal dafa am solo lool. Maanaam toq nit ki ci mu dund diineem ak di ko dundal. Daanaka ci wolof rek mooy loolu. Li nga waxee ci kilifay diine it, fii ne képp koo xamante ni yow mi da nga yanu ji benn masuuliya ci diine, war naa fekk nga am ca xam-xam, war naa fekk nga am ca ak toqi bu mat.
Waaw.
Xamoo diine ku ubbi ku wut mënu koo jàngale. Diine ku ubbi ku wut mënu koo jàngale, ndax nit ki loo ko bëgg a bëgg a jàngal lim doon, il faut nga mel ni nangul ko ko moom lam doon, danga ko koy nangul ba noppi, door koo nag tegalaat nag leneen loo xamante ni moo ëpp lépp ci moom. Bu dee jikko ji rafet la, nit lu mën di gëm ak pas-pas bu mën di amee rek nangul ko ko ba noppi. Ndax nit ki fi ngay njëkk a juyoog moom, bu téye woon ab gattax sax di ci sujjóot, am na nooy waxee ak moom mu dem ci sa kaw, ndax dafa am fu mu toll ci moom. Waaye yow na la gis ngay def lu gën loola, gën koo rafet. Waaw, booy bu gis ngay def lu gën loola, gën koo rafet rek, su yàggee mën naa xemmem loola. Maa ngi waxtaan fee barki démb de, comme sëriñ bi tey ni ñu koy jàngalee, xam nga nit ñi léeg-léeg dañuy def ay marche comme safar gi ñu buy jub. Maa ngi koy waxtaan foofu ci Firenze. Fekk ne sëriñ bi moom wane gi li ci gën a gaaw rek, comme doon ci noonu rek, ku jaxasoo yow rek dala naw. Waaw.
Waaw, loolu lépp da koy dëggal mooy sëñ bi dañoo wax ne am na noddukat bu nekkoon Njaaréem.
Waaw.
Daan ko noddal.
Waaw.
Bi mu génnee di liggéeyi nag, fa mu doon liggéeyee mu fekk fa yeneen i ñoo xamante ni bokkuñu ak moom tarixa ba mu nekk.
Waaw.
Am nañu ak sëñ bi.
Waaw.
Bi mu demee jàpp benn bis di siyaare waaj sëñ bi Njaaréem, ñoom fa nekkaloon di liggéey, ñu ne ko dañuy ànd ak yow dem siyaare ji sëñ bi.
Waaw.
Ba mu ñëwee ñoom ñu toog, ñu ne ko, ñu wax sëñ bi ne ko dañoo bëgg a jébbalu ci yow. Sëñ bi ne, sëñ bi wax ko, laaj ko daal lu waral loolu kii bi yow, mu ne ko daal dañoo gis ne kii nga xamante ni sab defar la daal, dañoo gis ne bu jaamu Yàlla jotee duñ ci njëkk, bu liggéey jotee mooñ cay man, ñu xam ne ka ko yar daal ku mat a jox sa bopp la, moo tax ñu ñëw joxe suñu bopp.
Loolay lépp.
Waaw.
Loolay yoon wi gën a gaaw.
Jikko la ko war.
Fii ne jikko rek. Fii ne diine man sama wax guddi gi gàtt gi lépp daal jikko mooy diine. Waaw, jikko mooy diine. Jikko fii ne boo ko génnee ci nit dara desu ci. Fii ne lu ñu sujjóot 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 ci julli, lu ñu woor woor woor, lu ñu jàng jàng Alxuraan, lu mën di doon te fekk suñuy jikko defarul du ñu dikk dara. Ndax loolu li muy indi ci nit ki mooy jikko ju rafet. Ndax ki gën a rafet ci ñun jikko mooy ki gën ci ñun. Ki gën a rafet ci ñun jikko it mooy ki koy gën a jege ëllëg. Jikko mooy lépp ci nit. Ndax tey fii ne boo toogee yow Man na maa sol saa maxtu, sol saa bàyyi la bu jot, tabaarkàlla. Bu wax jotee ma wax ba ni gën a géex. Waaye tey boo jëflante woon ak man ci lu sew rek xeeb ma, ndax benn dinaa la wax nu dem tuuti nga ne ah man de seetlu woon naa ne la ma waxoon bokkut ak la mu def. Ma jëflanteeg yow ci loo xamante ni bokkut ak na ma war a jëflanteeg yow. Su boobaa xam nga du am benn solo. Waaw, waaye nag boo ci boolewul benn wax it, te lu nit wax ak yow lu mu yàgg-yàgg wax ba dara du ko dindi. Loo sëq ak nit lu mu yàgg-yàgg na mu gën a rafete la cay gis waxtu wu ne. Su boobaa nit ki soo ko waxul dara yi dana am lu mu xamal boppam. Ok.
Xeet en yooyu dañ koy doxal Waaw.
li ko Yàlla defal. Dafa fis.
Waaw.
Waaye nun nag ñun ci ëpp wetu sayir bi lañuy gën a xool. Muy am-am wala yu ne, ndax fi ne tey nun lu waay am rek ne sëriñ bi, lu waay am rek ne sëriñ bi. Sayir soosu nag fii ne man ci sama dégginu bopp ak sama gisinu bopp, am na ci sayir soo xamante ni dana la wóor ni dara mënu koo fondement ba sayir soosa fés. Lu may Yàlla. Gis nga làmp yii ni mu leere, dara mënut a tàkkal làmp yi lu may fiil gi courant da ci am. Fii ne tey masal tey boo doon jël seen Touba rek, jëlal comme Touba rek, Touba nga jël, jëlal Touba rek, dëkk bi ni mel, jumaa ji, investissement yi murid bi di def ci alal. Loolu da ngaa defee ne nit ku dëpp man ko. Ñëpp ko bëgg. Loolu dogalub suñ borom la. Coobareem la, kenn mënu ci dara. Waaye lu ko fondement mooy ñaan ko suñ borom nangu ak tawfeex bi ko suñ borom tawfeexal.